Gars yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man nag, réew mi li ma ay góor laa yaakaar na ñoom la ñuy convoqué, mais wu convoqué wu ñuy góor. Ndeke yow sëqat noo tudd nga ne Macky Sall ma ko sant. Bu la Macky ne woon jëlal sa loxo bi dugal ko ci taal, da nga ko def. Ku ci Macky Sall ne woon wàccal sa jabar, da nga ko def. Ku ci Macky Sall ne woon jàppal sa doom tëj, da nga ko def. Seen bakkanu bopp ngeen toppoon di def seen i ñaawteef ak seen i loxoor ba daggale bëgg a cëppeel Macky Sall. Yéen bu leen cëppeel Macky Sall, assumer leen seen i responsabilité. Seen i ñaawteef bu ngeen ko def fii ci digg penc mi, ñëpp di ko fekke. Macky def wàllam, ngeen def seen wàll. Assumer leen seen responsabilité, bañ a taqal kenn. Waaye yéen, yéen ay tapet, yéen a bon, yéen a bon te ragal. Assumer leen seen responsabilité, sëñ bi. Ah. Di leen masaw, di leen laaj ndax loolu lu bees la ci réew mi. Am na ngaa fàtte waa Fass Boye barki démb seeni doom dee ba jeex. Man Fass Boye maîtrise naa ko bu baax, xam naa ko, xam naa Fass Boye. Waa Fass Boye ñu bari xam nañ ma. Mu jaral ma ma dem Fass Boye, parce que def naa Fass Boye 6 mois, 7 mois. Xale ya seeni jëkkër faatu woon muur nañ ba muri. Macky Sall yónneewu fa kenn ku jaale xale yi. Kenn mës a wuut xale yi jigéen yi seeni jëkkër faatu. Seeni yaay, gis naa fa koo xay ne yaayam jenn doom ju góor jooju la amoon, mu faatu ca gaal ga, ma nga Fass Boye. État dimbalew ko dara di góor ak Macky Sall. Ana lu leen Macky Sall fayee ñoom waa Fass Boye? Xanaa jàpp seeni doom ya fa des na leen yéen a tëgg gaal gi, tëj ci kaso bi. Ña ca des daw génn dëkk ba, mu des yaay yaag baay rek ca dëkk ba, seeni doom ay parental yu tuuti ñuy jooy seeni baay ba nëgëri si nii. Macky Sall jàpp ña nga xam ne deewuñu, tëj ca kaso ba. Ña di ñeneen ña ñetti xaaj lan: ñenn ña gaañu, ñenn ña mu jàpp leen tëj ca kaso ba, ñenn ña daw génn dëkk ba. Fass Boye di jooy seeni doom ñoom ñëpp ba sa ngém, kenn dimbalew leen. Booba Macky Sall moo fi nekk, Antoine Diome mu soxor mi. Yow booba yaa ngi na pat di wax ay BRT, Macky Sall, Antoine Diome, Lat Diop. Boobu moom rek ngay wax, ñoom it ñuy gundaandaat rek. Mais yow booy, da ngaa fàtte xanaa 80 nangam personnes yi Macky Sall rey mook Antoine Diome ak sa baay Lat Diop mi nga xam ne loxoom sëtu ci. Looloon wax force reste à la loi. Kan la Macky Sall délégué nga dem jaale ji gone yi baa nga seeti ñu tëdd ci hôpital yi? Kan la Macky Sall délégué woon boobu? Foo nekkoon yow mii di wax boobu? Foo nekkoon? Xanaa lan la mujje? Comme xam ne am nga ca doom, mu jàpp sa baay tëj, wala mu jàpp sa yaay tëj, wala mu jàpp sa mag tëj. Kenn sëñ da wax. Ñu dem Pikine, fekk fa benn paa boo xam ne APR la bokkoon sax, mais doom ji mooy patriote. Ñu jàpp doom ja, yóbbu ko si mu wan na ko yóbbu ñu seen kër. Ñu dem seen kër, miineel ko ay cocktail molotov, daan na ko yéen a koy liggéey, te booy bi sax xamul luy cocktail molotov, daal liggéey woon. Ñu jàpp yaayam, jàpp baayam, jàppi rakkam, jàppi doomam. Gone guy nàmp sax da ngeen ko yóbbu prison. Sa baay Macky Sall moo def loolu, sa baay Antoine Diome moo def loolu, sa baay Lat Diop moo ko def. Ñaata dooma dee Géejawaay gi Lat Diop dëkk? Ku ci Lat Diop mos a jaale ci? Booy dëmm du lekk moroomum dëmmam. Ndëmm ndëmbulu gi nga nekk, ñun ay ci ndëmm ndëmbulu nga nekk, ñun dañoo nuñ koy mën a waxee sax, dañoo kii, ñun dañoo jëfur. Yow ci ndëmm ndëmbulu nga nekk, ñun dañoo jëfur. Dara te feesutut suñu bët. Façon rey gu ne rey ngeen ko Sénégalais yi, nga ne pat xum xumaral di duul ban lijjanti la yóbbu la France, nga ne da ngay continuer di duul. Booy, lu sa baay Macky Sall mënut a jabul yi sa Macky Sonko, tuuti nga ci. Lu sa baay Antoine Diome mënut a jabul sa Sonko Sénégal, dang ci tuuti. Sa baay Lat Diop ñii nga xam ne moo gën a réew ci Sénégal, ban ñus ko ca kaso bi ndax ak càcc guñ koy jiñ, lu mënut ci jaxase mag Ousmane Sonko, lu man rek def na ko bay taxaw di ko saaga, mi ngi ci kaso bi tey. Ana seeni jabul yi sa daaw ba ren 2021 ba léegi fan la féete? Lu sa baay Bassirou Gueye mënut ci jabuli sa Ousmane Sonko ak Sénégalais yi, lu mu ko jiñut amut. Ana mu tey? Ana mu tey? Ana seeni si Samba Seck? Ana seeni procureur xaw ma man Diop, Amady Diop? Ana ñoom Amady Diop? Luñ jiñut Ousmane Sonko ngir jabuli sa Sénégalais yi amut. Ana ñu tey? Ousmane Sonko ngir pale, kenn xamul fu ñu nekk. Yàlla moo fi ne booy. Yow ñi dee da nga leen koo yéene. Sa baay jaale ji wut, jaale ji woo. Sa yaay jaale wut, jaale woo. Sa baay Macky Sall dafa rey doomi Sénégal yépp, taxawut kenn jaale ko. Ma gis fii ñu toj ci place, complot toj place bu jàmbur.
Antoine Diome yagar yagar yi dem di ko masawu te booba ñaata bakkan a tëdd. Antoine Diome jaale jiwut waxoo. Yow fenkat international nga, ñëpp xam nañ la ci fen. Da ngaa fen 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 yaag sa patron Lat Diop ban jàpp Lat Diop tëj ci kaso bi nga daw ñëwal Sénégal di fen comme ni ñu doon def. Ñun dañoo taxaw jàmmaarloog Macky Sall di ko wax am Diop indi Njaay ba Macky Sall yëkkati Macky Sall ba biir bi weex ñu dóor ci suuf mu dem nëbbatu ji Maroc. Ñun ñi mu bëggoon a génn réew mi, ñun ñu des ci réew mi. Yow nga daw génn réew mi, ñun ñu des ci réew mi. Boo doon jigéen, ñun dañ lay takk, ñun ñooy góor ñi, yéen ay jigéen ngeen. Sa baay mënta jabali sa Ousmane Sonko. Dogalu Yàlla ñun dañ koo nangu. Clandestin ñun dañoo juddu fekk ko fi. Yéen a yokk clandestin. Yéen yoona yéen a yokk clandestin ndax da ngeen a jàpp Sénégalais yi, ñenn ñi ngeen yónni seen chroniqueur ci plateau yi mu ne ñenn ñi den leen tëj, ñin ci war a rey den leen rey, ñin ci war a génn réew mi den leen génn réew mi. Booba nga ne patt pateeral. Fi mu toll nii nag yéen a toll ci génn réew mi.